Moom Cheikh Abdou Lahad Mbacké mooy sangu bis bi. Mbacké balay sa.
Moustapha, kii di jël kàddu gi moo dem ba Grand Bassam, gaal ga ba mu takkoo foofu Serigne Touba wàcc Côte d'Ivoire namm sëtub Serigne Touba. Cheikh Mourtada ne ay magam ay rakkam xaar leen ma, ma dem wanewaat foofu jaloore yi Serigne Touba. Samaam Serigne Touba rek moo fi dem Ndar, Ndakaaru, Conakry, Grand Bassam, Looj, Mokkel, Batako, Abarisit, Kutumi, Dawme, Booma, Banana, Kaceki, Fandibango, Kabdu, Sierra Leone, Kourouman Diawo, yëkkati nasaraan bi ba ca kaw dóor ko ci suuf, dellu si taxawal màggal gi, yónni Cheikh Rafal mu dem, mu taajloo Cheikh Moustapha, caatloo Cheikh Mourtada, kookoy Cheikh Mat Bamba. Ku jóg taxaw ca kaw yëkkati sa ñaari loxo wax jërëjëf sëñ Bamba, yàlla na nga ñëwaat déwén. Mbakke.
Sëriñ bi nee na na ko ñëpp jox àddee loolu mu wax ci sëñ Touba.
Sëñ Mafal, Sëriñ Touba gañe na guerre bi. Sëriñ Touba gañe na guerre bi keroog la gaal ga jëm booma boy Buyaama, côté waaxi Matadi ak Buyaama, Congo français Loango Boulwaar romb na leen bu yàgg, moo doyug waar weesu bara civil ak Kabinda, ñu naan ko mbindeef nga am ki bind foofa la daam wàcc fanaan besër wali poste bu lëndëm sore na ak baafuli. Mbàkke nga dem Côte d'Ivoire wane fa la nga fa wane, Ivoiriens yi di jébbulu naan Cheikh Mat Bamba ko yor, Maliens yi di jébbulu naan Sëñ Touba ko yor, nga jël njabootu Sëñ Touba yóbbu leen foofu. Boo ñëwee ci sa bisu taalibe bi faaw nu def la ni Mbàkke. Kon kàddu gaa ngoog.
Maam jërëjëf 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 jërëjëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki taalibe yi ñu ngi nuyu ñëpp, kilifa yu baax yi nekk ci kaw ñu ngi siyaare ñëpp, di nuyu borom bis bi di sëriñ Hamidou Diop, waaw, ak sunu mbokk yu baax yi fii ñu fekk ñëpp, góor ñi ak jigéen ñi ñëpp ñu ngi leen di ndokkeel, di siyaar ñëpp. Dañ ñoo yónni nag, te ndaw moom buñ ko yónnee taxawaayu ko ko yónni rek lay taxawee. Sëriñ Abou Cheikh Abdou Lahad rusuma taxaw ni moo ma fi yónni, ndax ñoo bokk lépp, waaye mu déggal ma ci lépp, fare ma fépp. Kon bu amee lu mel nii te am ngànt, su ma newoon feneen it jar na ma dagg paas ñëw fekk si ko. Fa lillahi alhamdu, yàlla may na ma ba ma agsi jàmm ba jàkkaarloog mbooloo bi. Yéen mbokki taalibe yi, sant leen ak gërëm leen rek lañuy def, ndax fu ñu wooteel Sëñ Tuubaa rek boo demee yéen rek lañ fay fekk, ngeen def ci lu ngeen mën ak lu ngeen mënut. Bis bii nag di ko taxawal di sëñ Xam, taxawaayu bisu màggal Tuubaa rek la taxaw. Dégg naa annonce ba lépp ci sëñ Tuubaa la tàmbalee, ci sëñ Tuubaa la yem. Kon innal lasina ila sarsaara xasadu, képp koo xam ne teew nga fi rek, moo nga teew Sarsaara wala nga dem xumaag baa nga fekke woon sëñ bi Gabon, yéene tolloo ma xaama, ndax sëñ bi amul tànk gannaaw, tànk kanam rek la am. Ñu ñaan yàlla may ko fanu gudd mu yàgg koo taxawee, te su borom may ko mu yàgg ñu fee fekk. Kii di kilifaam di sëñ Abo di sama kilifa day sant na ko gërëm na ko, ñaari kàddu yooyu la ma wax. Loolu nag jare na jóge fii ba gànnaar ngir fekk am. Kon am jërëjëf rek laa lay wax. Ma ñëw nag fekk fi sama rak ju baax sëñ Mamor. Xel day fattu ne bu ma xamoon ne mi ngi fi sax doy na fi sëkk, ndax ñun fu fi kenn teew rek teewal nga fa ñëpp. Kon teew nañ fi ci turu sëriñ Abo, waaye teew nañ fi ci turu sëriñ Sidi mu Cheikh Abdou Lahad, teew fi ci sëriñ turu sëriñ Muntaxa, ndax képp ku bokk ci sëñ Touba fu ñuy wooteele sëriñ Touba te nga nekk fa, yaa fa teewal ñëpp. Kon teewal naa fi ñëpp, waaye nag may ñaan ndax damaa war a delluwaat Touba léegi te lii rek ma yëkkati woon. Gannaaw jox naa am loxo rek, yàlla na yàlla faj suñu aaju ñun ñëpp. Ku fi teew ren yàlla nga fi teew déwén.
Lépp loo xam ne jafe woon na ci yéen, xat-xat yi ak melow jamono ji, Yàlla na ko Sëñ Tuubaa dàqal mu soriñu, te def na ko ba noppi, ndax ak ñaanam rek a nangu. Waaw, ñaan ko Sëñ Tuubaa, Sëñ Abdou Lahad nee na ba muy ñaan, ba mu geesoo ci gannaawam, kenn ñëw ci gannaawam naa ko amin. Kooku rek moo ñaan. Benn waaye daf maa wax ni ma sëñ bi, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma gis nga àdduna ba mu sosoo ba léegi ñaari ñaan la fi suñ borom nangu. Ñaanu ko suñ maam Ibrahima yonent yi, waaye xut bi yëpp Sëñ Tuubaa rek moo ci ñaan ak nangoom ñaan ci. Kon nañ xam ne ci biir ñaan gu nangu lañ ne la Sëñ Fallu waxoon, ku tàbbi ci biir rek waxal amin. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi.
Mbakke yaram, Mbakke yaram.
Jërëjëf.
Jërëjëf Mbacke Balla. Sëñ Omar.
Waaw, sëñ Moustapha, waaw.
Ñoo ngi nuyu bu baax it di dalal Sëriñ Fallou Mbacke, mooy dugg si nii, moom sëñ Mamor, moom Cheikh Ibrahima Mbacke, moom Sëriñ Touba.